Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo yi, like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, ay révélation jëm si kii di Madiambal Diagne, journaliste bi nga xam ne nag yëkkati ay kàddu jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko ba taxoon ñu woolu ko. Tey jii nag lañ ko doon dégluwaat moom Madiambal Diagne. Bu njëkk jot nañ ay information yi que ne daal lu bari lu mu waxoon si kii di premier ministre Ousmane Sonko daf ko weddi, waaye bi la yoon nag dafa mel ni daf si laalaale kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Mu nekk ay révélation yu ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent yoo xam ne tamit des na ko si amal. Ñu ànd si ak mbirum patriote mu daat koy def. Mu ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngeen jëf.
Déglu woon nañ ko, doonte bañ ko wooyee keroog dañu jàppoon ne bu demee du dellu. La ko tax a dellu mooy ñu ne mooy lam waxoon daf caa daw dellu ginnaaw, daf ca daw dellu ginnaaw. Waaye ñu yaakaar ne tey jii du dellu incha Allah, ndax li tax mooy Madiambal Diagne li mu def fokk nit ñi xam ne du lu tuuti, du lu tuuti. Te wax ji daf ci dugalale président de la république, parce que Sonko mi mu doon wax lu ñaaw bi mu nekkagul jiiteegul réew mi bokkut ak Sonko mi nga xam ne dafa sës ci Jomaay. Parce que bu fekkee ne saaxibul jalaala muy président Jomaay, yàlla na Yàlla jàmmal ko, moom it jàmmal ñu. Madiambal Diagne dafa wax ne dafa am ku nekk ci wetam di rebelle, di mutamarrid. Loolu laa wax ne lu jara lijjanti tey la, lu jara lijjanti la. Démb waxoon naa ne bu ñu ko woowee bu ñëwee, donte dafa daw dellu gannaaw, parce que lu mu waxaat defe naa ku ne xam na ko mu demee, waaye dama ne wërta dellu këram. Waxoon naa fi sax démb ne xanaa mu tuub ne dafa fen ba noppi balu àq, waaye dama ne même bu ko defee ñu ko baal. Xam ngeen lu tax? Yàq deru Sénégal gi dafa doy, ndax bu fekkee ne président Diomaye dafa am ku nekk ci wetam nga xam ne muy premier ministre, maanaam mën a lënkaloog ay mutamarridun, ay rebelle, loolu dañ ko war a régler, dañu ko war a régler parce que dafa yàq deru Sénégal. Moo tax ma ne li moo wax na ci indi firnde, waaye même bu ci indi firnde waruñu ko bàyyi, waruñu ko bàyyi. Bu indee firnde, firnde gëm naa du ko indi, parce que bu ko doon indi du dellu ginnaaw. Waaye Sénégal yëpp kenn warul bàyyi lu mel noonu di dem, parce que wax naa leen ne Sénégal ren jii la génn ci baat fi ñu ko classé woon, ndax Sénégal ku ne xam na ne avec Macky Sall demoon na bañ classé ko ci dëkk bi nga dëkk yi nga xam ne dañ ne terroriste dañ fa installé. Parce que terroriste kat bu fekkee ne chef de parti bi gën a mag ab terroriste la, ab islamiste la, ab rebelle la, lu ne ñu daan ko wax ba Sénégal ñu classé woon ko. Nee naa la ren jii lañ koy doog a génne. Ren bi élection yi jàllee, nit ñi xam ne Macky Sall mi doon wax ne ay terroriste lañ fi nekk, terroriste yi muy wax, wax dëgg Yàlla Emmanuel Macron yëg na ne mi réew mi ma am sax ñi muy, parce que Emmanuel Macron nee naa leen bi fi jàppante amee daaw wala at yee passé la yi ba nga xam ne lañ fa taal ci oto gendarme bi kenn xamul nu toll, dëkk ba jaxasoo, amul fenn fu état France sax taxaw ne ay forces occultes lañ émi waxu ko ñemewu ko. Amul fenn fu mu waxee ne ay touristes moo fi nekk, amul fu mu waxee dañoo rax, déedéet, amul. Kon bu fekkee état du Sénégal Macky Sall sañ naa def lu raw la France def. Par exemple état France def nañ loo xam ne Macky Sall lam def gën a garaaw fuuf, parce que xam nga lu tax Emmanuel Macron bi coow li bare jàppante yam daf ne woon gars yi na ngeen fexe ba neutraliser nit ñi, waaye bu ci benn bakkan wadd. Mais loolu boo ko tax Macky Sall, déedéet. Macky Sall xam nga lu waxoon gars yi, na ngeen leen rey, te ku ngeen ci rey du mujj fenn, garanti leen joxoon naa. Moo taxoon may wax bu yàgg ba tey naan leen jaaxalu leen, jaaxalu leen jàppante am. Ñoom Abdou Sakho ñoom bokkoon ci ñu ne rey nañ juróom-benni policier, te Yàlla dogal bi muy am police nationale réyul kenn ci ñun doon jàmmanteel. Waaye dama ko benn jigéen di ma jéem a weddi ne ma am na ko ci dee ma nga dee Pikine, ma ne ko moo leen xamule xew, parce que nag fa jàppante amoon doon Pikine, police yi fañ doon rey wax dëgg Yàlla doon Pikine. Kon moo ne li ma wax dëgg la.
Parce que fa jàppante amoon nga xam ne fa lañ rey gaay yi, amul benn policier, amul benn citoyen buñ fa rey. Abdou Sakho ma nga fan ca lañ bokk, ca ñu doon rey policier. Ala kulli xaal, lan moo waral boo police nationale téewul seen kaw? Parce que jotuñu ordre. Kon bu xew-xew xewee, ay nit di manifester, nga xam ne lu ñu bind ci loi Sénégal fayewuñ leen lu du ku génn ñu dóor la bal nga ne dem ba police sax doyalul ci rey, waaye day jël ay nervi di leen accompagner. Vidéo ñëpp ko seetaan. Kon loolu Macky Sall moo leen joxoon garantie. Garantie boobu moo waroon ngeen dégg Moustapha Diakhaté ne ku génn ñu rey la te du mujj fenn. Ñu ne mu mel ne dañ ko laaj lu tax mu ne ana ñan reyoon. Moustapha Diakhaté loolu fa waxoon daa at yee passé, daf ne ku génn dañ lay rey, ni ñu ci war a daañ leen rey te du mujj fenn. Ñu ne ko firnde bi, mu ne ñama ne ña génnoon rayoon nañ leen muy 11 personnes ou 12, xaw ma 14 personnes, waaye mujjutoon fenn, kon génnaa dañ lay rey. Loolu Macky Sall moo leen joxoon garantie. Garantie boobu nag alhamdulilah, defe naa ki nga xam ne garantie boobu nag alhamdulilah yàqu na. La tax mu yàqu mooy ñu ngi santaat baax a baax Ousmane Diagne, defe naa wax na ci lu leer ne képp koo xam ne da sa loxo da cee laal daañ la topp foo mën a bokk ak foo mën a nekk. Daal ne bu fekkee defuñu ko sunu nekk du jariñ dara, te muy dëgg nag, wax dëgg Yàlla sunu dund du jariñ dara. Parce que nag ñi nga xam ne dañoo jógoon yoruñuy xeer, maanaam rëyuñu bakkan, gaañuñu kenn, rëyuñu kenn, ay nit jóg di leen di armé wu di leen rey. Ndax lan? Macky Sall jël ay armes. Xam nga buñu demee bañ naan présidence ñoo commandé ay armes 46 milliards, destination ñu ne palais bala. Xam ngeen fuy palais? Moo wax naa leen ne foofu mooy Daarul Bayda, foofu Casa Bianca, ñu naan ko Maison Blanche. Foofa lañ ne arme ya fa lañ ko yóbbu. Arme ya nga xam ne dem nañ ba waxuma sax citoyen civil yi, mais dem nañ ba ay militaire sax muccuñu. Didier Badji anam defe naa ministre bi wax na ko barki dem te mbiram dana leer. Militaire, gendarmerie nationale. Ah, excuse ngeen baal, baal leen, maa ngi ñëw. Ok mbokk yi, ma ne garantie boobu nag alhamdulilah, alhamdulilah, Yàlla tàqale ñoo noonu Macky Sall ma nga xam ne moom lañ joxoon réew mi mu war a garantie Sénégalais ak fuñ mën a nekk, fuñ mën a nekk. Ku ne ñu fonkal la la nga am ak la nga moom, sa am-am ak sa moomeel. Waaye ku ne ñu jox lay sab gëdd, sab gëdd. Ndeysaan tey bi ma déggee démb defe naa Farba Ngom di wax ne mi ngi sant état du Sénégal, ñu ne ko lu tax, mu ne dafa am xew-xew boo xam ne dañ koo def xew-xew diine, mu ne état bi la mu war a def yépp def na ko. Genn gàmmu defe naa gu amoon foofu ci benn sëriñ foofu ci Fuuta. Ala kulli xaal mu ngi sant di wax ne sant nañu état du Sénégal, mu sant président Diomaye, sant it premier ministre. Mais alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax a baax, ndax doon na ma naqari lool Farba Ngom wax ne li ñu amoon daaw wala li fi nekkoon ren état bi aw defu ko. Loolu doon ma naqari, waaye ba ma sant, li tax ma sant Yàlla mooy la taxoon may xeex mooy Farba Ngom ci boppam moo wax ne état du Sénégal xañu leen dara, te loolu Sénégal googu lañ soxla, te incha allahu dana am, dana am, te loolu lañ soxla, loolu lañ soxla. Muy amuñu bëggatuñ Sénégal boo xam ne ñi ànd ak réew état bi rek ñooy jot seeni xàq, ku ko àndul waxuma jot sa xàq waaye dañ lay toroxal. Loolu mënatul nekk Sénégal, ndax loolu réew du doxe noonu, réew mu nar a baax laa wax. Kon di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag ñi nga xam ne pour ñu jóge Sénégal dañoo jël ay armes, wax naa ko léegi, def lu ne pour des ci réew mi. Ay marina yoo xam ne dégguma fan yi ñu leen di wax, waaye war nañ cee wax, parce que am na juróom benn marina wala juróom-ñaar yoo xam ne dañ leen a dañoo diig ak dañoo nangam, mais am na ñu leen a rey, dañ leen a rey, loolu yàggul. Am na yu bari yu ca xew ci arme yi ñu waxoon ne moom lañ bëggoon a bloqué nangam. Ala kulli xaal loolu bëgg naa incha allah ñu jublu ci, te xam naa ne daañ ci jublu. Di wax ne daal santaat Yàlla baax a baax, di wax it santaat it ministre de la justice bi nga xam ne li nga xam ne def na ko démb ci ay garantie yi mu jël, garantie yi mu jël ci ñi nga xam ne jot nañ leen a rey. Wax naa leen ne ñi nga xam ne ñoo doon xeexal Sénégal, ku mel ne Didier Badji di gendarme ci boppam ñu rey ko, waaye ku mel ne Fulbert Sambou ñu rey ko, ku mel ne François Mancabou nga xam ne biir këram lañ ko jóob jël yóbbu rey ko. Loolu laa ne alhamdulilah bi état bi taxawee ci leeral ko, ministre bi li mu ci wax lu leer naññ la, waxuma leen sax ñi ko def, waaye mboolem ñi leen ko sant dañ leen jàpp. Di wax ne kon loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ soxla, ndax li tax lii war a am moo ñuy jox garantie ci ñii fi nekk ëllëg buñ demee, buñ demoon jéem a war, parce que loolu mooy waral ñii fi nekk duñ war Sénégalais yi. Parce que xam nga lu tax Dañuy xam ne bu ñu waree Sénégalais yi, Sénégalais yi leen fi teg mën nañ leen fee teggi. Waaye bu fekkee dañoo def ne Macky Sall, ñi leen fi tegoon buñ leen fi bëggee tegg, ñu jël arme rey leen. Buñ demee ba war a dem ne nañ am ni sa sun bopp, ñii fi nekk bàyyi loolu, boo léegi dañuy defaat loolu Macky Sall defoon. Loolu nag lañ ne du fi amee, incha Allah du fi amee. Te it bu ñu toppee ñi defoon, dana tekki ne ñii fi nekk duñ ñemee def, ndax buñ defee dana am lu ñu leen def ñoom it. Kon nag di woon alhamdulilah, alhamdulilah, ñaan nga bu leen ko fàtte, muy waxul alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi dalimina. Ndax kat bu ngeen fàttewul, bu ngeen fàttali ko, war ngeen a xam ne programme Macky Sall bu sotti woon décembre bi, ca lañ waxoon ñoom, ca lañ waxoon ñoom ñoo ca la ñuy def élection. Ndeke yoote balaa décembre fekk ñu déjjati leen. Waxoon naa leen buñ ko déjjatee nag, te mooy le 2 après, ma ne leen woon décret Macky Sall moom day béy ñooy, wala sax day béy gën koo foor. Defe naa lu kenn weddeetu ko, ndax kenn déggatul benn décret bu Macky Sall def, benn décret bu mu def. Waxoon naa leen décret après 2 mai moom day béy ñooy am, moom day béy sax moo ko ëpp njëg léegi, moo ko ëpp njëg, ndax day béy ku ne xam ne mën nga koo dem def ko ci tool fii mu nekk saari fu nu mu tudd engrais yooyu mën na ko nekk. Waaye décret Macky Sall jëriñatul dara, moo tax kenn déggatu ko, te ngeen ko da ngeen koy yéex a dégg incha Allah, ndax déjjati nañ ko ci Sénégal. Ñu leen di ziar.